Jaale kenn duma faale, kenn duma toppatoo, damay sob di saale, may seen poto poto. Fitna du gëj ci man, lu réer man la ñuy tuumaal, duma fecc bek man si man la teer seeni tuumaal. Yaa fuus lañ ma duppe, nee nañu dama ker.
Maaleykum salaam.
Pap.
Waaw.
Naam. Ça va? Alhamdulillah.
Yal na ngeen doo jàmm.
Amiin, amiin.
Fanaane jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla boole seen mbooloo mi dundee.
Amiin, amiin.
Baaxoo Yàlla ci sang su Muhammad.
Amiin, amiin. Salaamaaleykum, tan. Tan, na nga def?
Yow ni ma la bañee nekk ci kër gii, mënoo foo fecc benn buumi gàcca. Su waxee lekk naan rek nga fi nekkee. Yow ni ma la bañee gis laa gis sama bët bi salaay.
Yaa ngi souffrir, mooy man maa ngi des si biir. 100 000 problème, million problème, milliard problème, foog 10 000 problème. Sum koy nettali doo dem, jóge si problème, dalaat si problème, fàttel say problème. Amoo yére yoo sol, man taatu neen lay def. Nga ne benn gel du la xool.
Baaw naa la ñu wax.
Aada, lu ñuy wax?
Nga bàyyi lu ngay def nii. Ngaa jàng ba am diplôme, nga bàyyi toog xanaa.
Aada, man fokk ma naan, ndax man Aada dama jàng ba sonn, mënu may am liggéey. Kon nu may def si lii rek laa mën a dëkk, Aada, ndax damaa sonn, foog su ma naan. Su ma naanul rek sama mind bi du dox. Yaa ma gën a comprendre. Bàyyi ma rek, xam naa ne yow moom sama xarit nga. Ñaanal bu ma demee États-Unis, su may ñëw, daa la indiwaale.
Sama yaay ji, gisuma ku ma lay mën a wecceel. Yow mi gën ci man, yow mi gaaw ci man, yaay.
Cam ni koo xam ne nekk ci kër gi mënoo fee jur benn doom bu tekki. Kii doom ji xam naa ne ma koy def, foog ma dem si sëriñ bi mu liggéey ko rek mu dee.
Nday muñal sa coono dina fay, say rongoñ dina fer bilaay. Nday sa taar bi nakar ak ko muur tey, kenn xamatul la niiral ndax coonoy sëy. Nday mësta dégg waaw góor, te su wutiwul indi kër gi duñ taal bay soor. Teg ci ay gorom sonal ko, te su waxee jëkkëram tegal ko ci ay door. Nday sigil nga xool ma, sa bëñ yu weexe laa nam nag retaan ma. Jugal nga dellu kër ga, mural sa malaanu sutura te fanaan ci jàmm.
Salaamaaleykum.
Bisimilah, yegsil.
Sëriñ bi de, man dama ñëwaatoon.
Lu doonoon say tànk tey?
Sama doom wu jigéen lu ma liggéeyaloon, dama bëgg léegi nga reyal ma ko mu dee.
Dee nga wax de, dee?
Waaw.
Xalaat nga si bu baax?
Xalaat naa si bu baax kay.
Ndax man la Kounkandé, lépp lu mu la defal di nga ko gis. Du gis nga ba nga ma waxee ma liggéeyal la ko mu ñàkk a tekki? Gis nga ko wala gisoo ko?
Gis naa ko kay.
Léegi nag dee nga wax. Boobu mooy dernière solution. Loolu mooy lu mujj mu génn àdduna bi. Yow daal loolu nga gis?
Waaw.
Tee ngaa dem xalaataat bu baax.
Xalaat naa bu baax. Léegi daal li ma bëggoon rek nga reyal ma ko mu dee, ma am jàmm si kër gi.
Loolu daal moo lay may sa jàmm?
Waaw, waaw.
Waaw, baax na. Léegi naa ci taxaw ci liggéey bi, mais nag du ma xas lu ma xas ba def, mënu ma ci delluwaat ginnaaw, mënu ma ko dindiwaat, te loxo beneen du ko dindi. Dee nga wax?
Dee laa wax.
Dee nga wax, waaw. Waaw. Gis nga lii ma lay jox? Lii soo yeggee boo ko defee ni ma la ko waxee, di nga gisaat résultat comme ni nga gisee woon yii nii. Boo ko defee woon nag ni ma la ko waxee, mën nga si am problème, sa njaboot mën na si am problème. Ndax liggéey la rek, su ma xasee ba liggéey moom faaw li ma décidé mu am, mu am.
Dee nga wax, dee dina am. Xoolal bu baax daal soo na nga koy defee. Lii soo yeggee si buntu kër ga ngay gas suul ko fa, moom war na faa jaar.
Àdduna ngi ni, fexeel nga jàng ci mbind mu tooy warul sa xol di wow mooti moom du rëbb sooy.